Bokk na ci anam yi lislaam tëje buntu ëppal ci yonent bi, mooy Yàlla ci boppam dafa saxoon di limiter yonent bi, di ko fàttali saa yu ko matadib doom aadama nara dugal ci mu dugg ci ay domaine Yàlla, aaya yi day daa di wàcc ca saasa, xamal ko ne yaa ngi passé say limite. Bokk na ci place yooyu mooy waa Màkka dañoo xëy indil ko ñetti laaj, ne ko soo ñu ko tontoo ñu xam ne yow ab yonent nga, dinañ la gëm. Wax ñu luy ruu, wax ñu waa asxaabul kahfi ñooy ñan, wax ñu Zul Qarnayni mooy kan. Te laaj yooyu kat waa Màkka dañ caa jublu woon gagloo ko, moo tax ñu dem jokkaloo jeeg yahud ya ca Médine, ne leen jox leen ñu luñ koy gagloowe. Yahud yi jox leen ñett yooyu, ne leen bu ko tontoo rekk nag xam leen ne kii ab yonent la. Parce que loolu bokk na ci laaj yi gën a xóot ci yi ñu yor ci sunu tawraa bi. Ñu ñëw laaj ko ko, xër ci ñu tuub ak yàkkamti leen koo wax tax mu ne leen ne suba suba na ngeen ñëw, te waxul insha Allah. Xam nga lu Yàlla def ak moom? Téye wax yu bi. Gaa yi suba ñu ñëw, yonent bi bu ko Yàlla waxul dara ci mbir du ci wax. Mu neen dëgg-dëgg ki ma doon wax de ñëwul. Gaa yi xoolante, saboote, mokke, dem. Ca suba ga ñu ñëwaat, Yàlla bàyyi ko rek. Loolu nekk tiis bu rëy ci moom, ndax mu ngi may yéefar yi buntub sikki sàkk ci nu boowaam, te ñemewu la wax lu ko Yàlla waxul, te loolu xamu ci dara tam. Ba mbir mi am ay fan mu metti lool ci yonent bi. Yàlla soog a wàccee mbiru ñooñu, nettali ko ko ba mu jeex, ne ko nag lii man maa tey def ko pour xamal la ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Maa tey def ko pour lan? Pour nga bañatee wax dara loo nam ma def ëllëg ne danaa ko def te waxoo insha Allah. Loolu sax Yàlla muñalu ko ko. Beneen tolluwaay mooy xare Uhud. Yéefar yi dañoo gañe jullit ñi gañe bu metti, rey 70 ci saxaaba yonent bi. Hamza ibnu Abdul Muttalib bokk ci, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ndax yonent bi mucc na? Muccul, ndax yéefar yi dañ koo def cible, ne dañ koo rey, ne dañ koy rey, dem sam ko tuuti ci saxaaba yi des ci wetam, ñu dàngam rek pour rey ko, sànni ay fet, sànni ay xeer, sànni ay xeej. Saxaaba yi taxaw rek ba bi Yàlla nammee yonent bi mucc, mucc na, waaye am na xeer bu ko dal ci bopp, am na xeer bu ko dal ci kaabaabam ba noral mbaxane weñ ba mu soloon, benn bëñam damm fa. Bi xare bi jeexee, yonent bi jël ab morso di raxas, di fomp deret ji, naan kayfa yuflihu qawmun sajju ra'sa nabiyihim wa kasaru rubaiyatahu wa huwa yad'uuhum ila Allah. Xol bi jeex, mu ne ñi def lii seen ab yonent te bëgguñ ci ñoom dara lu dul texeloo leen, ñu di ko def lii, di ko faye lii, ñii naka la ñuy texee ëllëg? Ci tolluwaay boobu, ci tiis woowu, ci xol bu jeex boobu, ci mer boobu yonent bi mer ci niñ ko gaañ ak ñi génn àdduna ci ay saxaabaam, taxul Yàlla ne naa ko muñal ba mu dem ma soog koo yedd de. Ci saasa la aaya bi wàcc, Yàlla ne ko laysa laka min al amri shay. Kuy dem àjjana ak kuy dem sawara ak kuy dugg ci lislaam ak ku dul dugg ci lislaam, loolu sa yoon nekku ci, te bu ci duggati, bu ci duggati de. Ñooñu def lii tooñ nañ la, waaye su neexee Yàlla mu jéggal leen, su ko neexee mu duma leen, loolu mbiru Yàlla la, sa yoon nekku ci. Xam nga lu xew?
Yéefar yi taxoon keroog jullit ñi am defet, muy Xaalid ibnul Walid ak Ikrimatu Ibnu Abi Jahlin ak al Wahshi mi rey Hamza ak Hindu ak Abu Sufyaan mi jiite woon xeex ba, ñoom ñëpp dañoo mujj doon ay jullit, dugg ci lislaam. Kon bokk na ci ñi lislaam tëje buntu ëppal ci yonent bi, mooy yonent bi ci boppam saa yu ko nite naroon a dugal ci mu dugg ci domaine Yàlla, Yàlla da ko ciy génnee ba mu set, teg ko waat ci palaasam, mu continuer liggéeyam.